Moo tax sëriñ bi di ñaan suñu borom dëkk bi ne ko na nga ko def muy dëkk boo xam ne dëkkum njéggal la, dëkkum njub, dëkkub xam Yàlla, dëkkub làq ngërëmu suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu nag te it nga def ko muy dëkkub sunna, dëkk boo xam ne dañ ciy muccee ci mbooleem bidaay. Loolu nag munta am lu dul ñi fi nekk jikko woo jikko yii, mooy wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara, mooy nañ ñi fi nekk nañ doon ay nit ñu sellal, nit ñu dëggu, nit ñoo xam ne ñu ragal Yàlla la ñuy doon, ñu jub la ñuy doon. Waaye it xam gi mu xam ne am na ay jikko yu baaxut yoo xam ne xeet wu mu dugg jaxase ko, yàq ko, ci la ñaan suñu borom ne ko lépp luy jikko yu baaxut na nga ma ko dàqal ci dëkk bi. Wal tax mi daari anil fujuuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. Maa ngi lay ñaan sama dëkk bi kat nga musal ma ci mboolem lu lépp lu ak kàccoor bu mu fi am, lépp loo xam ne ak ñàkk a njub la wala muy ay neen ci jamono yépp. Wa najjinaa bi jaahihi min daawa wal takfi anna kaziban wala.